Si laa jël ba léegi moom bu ma ci yàlla demee ma gën ci ma jël Moussa Ndoye bu rek moom su ma ko daanee ma dem def nii ak ñoom laa dëgër ci ak ci bëri ñoom Sa Thiès. Dafa war a dabi ay moromam ñi ko daanoon de bu leen da war a dabi ji fexe fu mu feyoo ko. Sa Thiès daanu ko.
Dëgg la.
Guy gi daan ko. Siteu daan ko.
Waaw.
Modou Anta daan ko. Bu yàlla indiwaat ko lemb bu mu ñëwaat indiwaat ko ci lemb def rond bi am ñu mu daan damay dabi ñooñu jéem a feyee ko waat. Jéem a feyee ko waat bu dul dara sax mu jéem a kontaan loo ay supporter am jël combat bu mag boo xamante ne day ñaan est-ce que Zarko dina ci génn. Mu génn ci jéem a kontaan loo ay supporter am mais jàpp ko ci booy yi rek day leen nokkatu. Man anduma ci waaye nag jël ay moromam yi am ci xaalis ba pare am ci beneen tur.
Kon daal da nga jàpp ne amul ambition.
Non, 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 jàpp ci booy rek di leen nokko ci seen biir rek di leen nokkatu booy yi na jël ay moromam yi.
Na jël ay morom.
Bu waat na boo ñëpp bàyyee ko waat Zarko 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 na jël ay moromam.
Parce que xam nga foofu côté boobu noonu man li tax peut-être ma d'accord si ak Zarko, xam nga tey Zarko bëri na si làmb, bëri ay ñoom Siteu, bëri ay Sa Thiès, Gouye Gui, bëri ay champion yu mag.
Waaw.
Te pare amaana affaire demewul noonu, situation métti ba mu jóge fi immigré. Kon bu ñibbisee gis sens, gis buntu. Mu ngi bëri ay booy. Ñu ngi koy fay xaalis. Mu ngi réaliser. Mais man loolu laa def. Du ma jël risque di bëri Lac de Guiers mu leer ma ne mën na ma daan te ba mu daanee mën na freiner sama carrière.
Dëgg la.
Coach, qu'on se dise la vérité. On est à la recherche du profit. Maanaam moom day wut lu mu avancé loo xamante ne bu ko bëree dina daan, dina am xaalis. Mais loolu lay el di def.
Dëgg la.
Booy bu ñëw man la ko la daan la.
Attends.
Loolu la mën a def.
Yow du lii moo tax nga toog lu yàgg bëriwuloo.
Waaw.
Waaw. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo mooy lu mu ci mën ci doon rek.
Waaw, na nga si gis sa bopp rek.
Bi nga nekk.
Waaw.
Nga gis ci sa bopp di évoluer.
Dëgg la.
Zarko état d'esprit boobu la yor tey. Tànnul kenn nag, warul kenn, mais ku xam ni tey jii war na mën a bëri ak yow, que ça soit mu lay may chance, parce que booy yi dafay nekk loo xamante ni aussi booy lañu yoo xamante ni ku bëriwul ak ñoom ren di nga bëri ak ñoom déwén. Te tamit mën naa gën a métti. Zarko tey am na choix, booy yi nag yàlla def na tey ci làmb la ñu nekk. Def seeni preuve ba nga xam ne tey ñoom ñoo génn ci kaw.
Dëgg la.
Mais tey Zarko bëri ak ñoom. Moi c'est logique parce que tey boo xoolee bu dul loolu saison prochaine lay bëri parce que ñi mu bëgg a bëri ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci combat.
Yaa ngi ci combat.
Te combat bu ñu bëree ba pare ça veut dire que ne fin de saison moo ci des. Combat bi neen rek saison prochaine lay doon. Fii nag loo fi mën a for fii ak saison bi di jeex.
Waaw.
Nga jël ko, la preuve loolu la wane. Parce que tey combat quoi mois d'août bi. De pour moom sori woon na trop pour moom. Bëggoon na am lu mu takkale ci mois d'avril bi, leneen lu ci sax xaj na ci. Ba nga xamante ni peut-être d'ici fii ak mois d'août prévoir na def fii trois combats.
Dëgg la.
C'est pas possible. C'est que noonu la waroon demee. Mais comme li ma wax rek dafay am solo. Mbër yi yéen ñëpp nag même yow ci ngay bokk. Di bàyyi xel ni li gën a am solo mooy nekk ci compétition parce que taamu adversaire bi. Tax na mbër yu bëri sax bàyyi bëri.
Dëgg la.
Léegi xool boo xoolee léegi li ci xew ci làmb ji mooy da ngay bëgg bëreeg diw, diw du bëgg a bëreeg yow. Ñi bëgg bëreeg yow doo bëreeg ñoom, donc kañ lay sotti? Kenn xam ko. Donc tey loolu moom mooy li nga xam te tey mooy daw ci làmb te yéen génération bi nekk fii nag mooy tonte sax war a jam parce que lu mu ci mënti war nañoo mën a daje seen biir su ko defee mën a évoluer.
Dëgg Ah jërëjëf, donc loolu la ñu leen andiloon ci revue de la presse lutte bi 100% lutte. Sans plus tarder nag Boucar, dañuy song suñu invité. Li nga xam ne moo tax mu jóge Pikine ñëw ba fii muy Gana Seras ñu koy wax Gane Seck ñu koy wax Ibou Senghor numéro 2.
Gane Seck.
Bëre 11 combats am 10 victoires. Am benn défaite, gëj a bëre depuis 2019. Sama première question, da ngaa bàyyi làmb wala nga tekki ngemb lutte avec frappe, lan la, lan moo xew?
Yàlla xam nañ tey laa bëgg a bàyyi, tey laa gën a jàpp lamb mais saison ren bu jeexee. Te man amu ko man damay bàyyi xooli leneen.
Bu saison bi jeexee.
Bu tey Tey jii fu mu ne nii su am na liggéey boo xamante ne su ma ko amoon tey sax kenn dootul gis ma bëre parce que Iba lii dafa miti trop. Man aw ma ndey aw ma bàyyi ci làmb ji, aw ma kenn ku ma jàppale. Te man nag mbër laa. Barke alxuraanu karim. Mbër laa, fu ne jëlee naa fa dara ko, lu ne def naa ko ci bëre, lu ne fu ne jëlee naa fa, lu ne def naa ko ci mbapat. Ñëw arène wone fi samay prof. Teglante dynamique victoire di daan di daan di daan ba bëre 11 combats am 10 victoire. Ba pare man mënatuma fexe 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 bu bëri te mosuñ maa pour fekk adversaire may naan bugguma kii dugg na fii nangam ak nangam. Man bëre laa fi nekkal. Promoteur yi ku ne jël naa sa numéro woo la makan woo naa ko. Wax ko ko mu ne ma pare dinaa ci def jam yi ke gisante naa ak moom wax ko mu ne dina, mais am na yoo xamante ne dangay dem a dem sax bu ñu yaakaar ne yow da nga leen di yelwaan nangam ak nangam. Te kon mosuma jox ay billet mu des, dama koy jaay ba mu jeex jàpp. Am naa ñi ma jàppale, am naa maire yi ma jàppale Seras lépp loo ma jox ci ay billet bu ñëwee Seras dañ ko jënd ba mu jeex. Sam meeru de mu jaay def ma ne loo ma indil ci ay bloc ma jënd ko ba mu jeex tàkk. Am ñu bari ñu nekk sama ginnaaw ñoo xamante dañ may jàppale. Bon promoteur yi dañ maa war a gëstu.
Da nga jàpp ne amoo ndey amoo bàyyi ci làmb ji.
Aw ma ndey aw ma bàyyi. Kan nga gis mu mën sa taxaw ci dale bi naan Ibou dafa war a am combat dugg na fii génne na amoo ko fenn li gars yi am awma ko man kese la. Écrit bi ma nekk bon gaa bëgg nañ ma mais amuñu ginnaaw.
Ñoom amuñu ginnaaw, aw ma kenn ku ma ko jàppale. Te fu mu ne nii tey rusati naa bàyyi écrit bi, bàyyi sama rak yi fa nekk. Rus naa ko. Mais leer na ma ne tey su ma nekkoon ci beneen écrit tey li ma dal nii du ma dal.
Dëgg la. Ba saison bi bu jeexee amoo combat da ngay ba.
Ba saison bi depuis 2019 ba léegi laa gëj a am combat.
Léegi saison bi boo si amul combat da ngay bàyyi.
Barke alxuraanu karim, saison bi bu jeexee ma bàyyi bëre. Ren sax waaju moon làmb. Damaa duggoon voyage, yàlla dugal mooy sec. Loolu taxoon sax ma continuer di compétir ci mbappa ji bi nii, mais ren nar moom sax bëre. Damaa ne woon ren du ma bëre.
Mais
Mais saison ren bi bu jeexee te man aw ma combat, ma dem seeti leen. Bu ma yàlla mayee leneen loo xamante ne mën naa ci jàpp di ci yor sama njaboot, ma bàyyi bëre dem seeti leen.
Mais ana sa manager, ana 100% Pikine bi nga xam ne fa ngay yeewoo? Ana sa
Pape Diagne moo nekkoon sama manager, moo kookoo gën a doon sama noonu.
Pape Diagne Seras.
Keroog dama ko rumb sax adresse fii arène nationale, nuyu ma ko, man nëbbayuma ci dara.
Lan moo leen boole?
Bu ñu koy jox sama ménage, sama licence. Promoteur yëpp, ménagère yëpp ñoo soxla woon sama licence. Samay mbokk dem ba ci moom dénkaane ma ko. Pape Diagne kenn mos a gis bu mu toog ci télé ba tudd sama tur. Dama koy woo sax, dama ko doon woo sax du ma jël. Plupart combat yi ma am yëpp samay mbokk yi ñoo ko doon dox, sama grand yi ñëw ne ko combat taxaw na, mu jël 10% taxaw ci. Bu njëkk nag daanoon na jàppale, daanoon na ma jàppale, mais bu ne ba am yeneen mbor def maa classé bi topp ci beneen boy yi nga xamante ne moom la gën a am ci ñoom yaakaar. Man moom waxatu sama.
Mais Pape Diagne Seras yàgg na mu wax say mbir de, ma lay tuddee sax yaa mën ñëpp.
Mooy bu may door a débuté. Booba amaguloon beneen mbor yu bari yi nii. Booy yi nga gis nii booba amaguloon. Booba moom def maa jàppoon te yàlla rek tax. Bu ñuy wax yàlla rek tax.
Waaw.
Def maa jàppoon ci wax sama mbir, mais ku ma commencé bu commencé di siiw ba am yeneen mbor, waxatu ci samay wax dara.
Léegi nooy def ak moom?
Man li may def ak moom, man du ma gisee sama ménager bu ma jox sama kii ne la ah laa bëgg a jox sama licence, nëbbu ma ci dara. Wala kii nekk fii sama géejawaay moom laa bëgg a jox sama licence. Ñu jàppale ma ci parce que nit ki nag boo leen àndee to gisal ci sa ànd si sa bopp nga xooli keneen ma xooli keneen. Pape Diagne su ma ko woowee téléphone du ma jël. Bon, doo gis mu taxaw ci télé ba tudd samay tur. Ñoom samay grand yi dem nañ bu ñu waxtaan moom ne Ibou Senghor dafa naqari adversaire, koo ko waxal mu bañ, dama koy utal nangam nag, te gisuma fenn koo xamante ne Pape taxaw na di wax ci may wax, gisuma ko fenn. Mbir mi nag mitti ma ba ci kanamu yàlla.
Gisoo ko fenn.
Li ma gën a tardel moom bokk na ci. Wax dëgg fa ne yàlla, li ma gën a tardel bokk na ci.
Bokk na si 100% Pikine, 200% Pikine, est-ce que ñu ngi lay taxaw?
Waaye ban 100%?
Waaye Pikine nga dëkk nag.
Ban 100%?
Yow Pikine nga yeewoo.
100% daa am foofu.
Ah déedéet, Ibou Senghor nag.
Ah man boog bokkuma ci.
Boo ko 100% bi.
Déedéet, man bokkuma ci de.
Yow mbëru Pikine nga wala mbëru fan nga?
Mbëru Pikine laa, Pikine laa yeewoo, fa laa dëkk, fa laa defee sama phase, fa laa defee yëpp, fa laa jëngee bëre, fa laa magee, fa laa defee ñëpp.
Waaw.
Mbër yi fa nekk. Waaw.
Mais gisoo sa bopp Pikine?
Non, parce que kenn ci ñoom mosul am combat wala nangam ak nangam, mu ne Ibou dugg na fii, génne na fii nangam, te xam nga lamb dafa compliqué. Man doo jékki-jékki am combat wala sa nangam nangam, ma ñëw woo ma waxoo ma dara, ma ñëw nangam ñëw say open press wala ma ñëw.
Man mosuma la gis ay open press. Boy Niang, Ama Baldé, mosuma la gis open press.
Non, parce Man nag Iba Kane, man sama fulay boobu maa ko am. Boo amee sa xew wala nga am nangam, jël sa téléphone woo ma ne Ibou de maa bëggoon nga jàppale ma ci di contact wala nangam nag ak lépp li ma mën a jàpp dinaa ñëw def sama kéemtulaay kattan jàppale la.
Bougar.
Boo ma ci boolewul nag du ma ci bokk sama bopp.
Mais 100% Pikine daal gisoo sa bopp.
Man mosuma ci bokk nit, mosuma ci woo ne ma Ibou dugg na fii génne na moom, mosuma ci woo. Kenn mosuma ci woo.
Bougar.
Non, moom champion la.
Waaw.
Ndaanaan la. Vraiment li mu wax aussi c'est légitime si champion bu toll ni moom, parce que nekk mbër, bon, joxe sa licence jox ko manager, te des fois aussi xëy na doo gis mu lay tudd ak ki demee noonu, des fois du neex ci xol. Waaye li may wax à chaque fois rek, Ibou Senghor ku ko xam-xam ne champion la, ndaanaan bu mag la boo xamante ne nii tey làmb mu ngi koy commencé bàyyi xel. Parce que def na ay preuve am, 11 combats ku ko def am 10 victoire, yaakaar naa ne vraiment champion nga, ndaanaan nga. Waaye nag li may wax à chaque fois rek, mer bu la taxee fajal sa bopp, xëy na doo am li nga bëgg. Man j'aurais préféré ngeen gisawaat, mu toog, nga toog, say mbokk toog, ñu xam ndax dina si mën a jàpp. Bu si mënee jàpp, ñu xam dina si mën a jàpp. Bu si mën a jàpp aussi, mën nga jël sa licence tey si jàmm, à l'amiable. Ngeen waxtaan trouver solution. Parce que yaakaar naa ne nga bëre sa intérêt la, waaye moom aussi intérêt la.
Waaw.
Fekk heure boo bëree di nga dina jël 10%. Kon yaakaar naa ne moom tey avantage am tey wala intérêt am tey mooy yow ngay bëri à chaque fois pour au moins moom muy mën a am jot si li nga xamante ni tey moom moo di reliquat am. Waaye yaakaar naa daal nañ aussi manager aussi nañ gën a jàppale mbër yi. Pourquoi pas aussi yenn écuries yi aussi ñuy am manager général. Comme ni ñu ko daan defee écurie Ndakaaru, ñu ne kii mooy manager général, écurie Fass kii mooy manager général. Mais tey boo seetee tey aussi lu bëgg a tolloog tey manager yi quatre, une minorité de personnes, 4, 5, 10 managers. Boo ko yoree plus de 10 000 licences, da ngay gis koo xamante ni sax Mamadou Alé Ndiaye day am licence war a bëri ji mbapat sax, dem kër manager bi sax Mu génnee saak wala mu génnee valise ne ko wëral foofu sa licence. Pour te dire que ne rek maanaam tey duñ tal ñëpp.
Dëgg la.
Qu'on se dise la vérité, da ngay gis manager yoo xamante ni tey combat day war a taxaw, mu leer na tey Mamadou Ali Ndiaye bii ak Gane Seck bi combat bu neex la, promoteur bëgg ko. Mais manager bi moo ko yàq.
Dëgg la.
Parce que moo yor licence kii, moo yor licence kii nii. Te xam nañ ne ñoom ñaar bu ñu bëree, kenn ki kenn dina daan moromam, te kenn ki carrière am peut-être mën na yàq wala carrière am mën na soxe. Loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ni mooy handicapé mbër yu bëree bëri.
Modou Ali Ndiaye ki toog nii, xam nga ne moo daan Malal Ndiaye, champion d'Afrique.
Macha Allah.
Mu xam nga ki toog nii moom moo daan Njool Ngor bu Olympique de Ngor. Est-ce que xam nga ki toog nii moo daan Babacar Diallo bu Faas? Der bi bëri woon ak Lac de Guiers numéro 2. Est-ce que xam nga ne kii toog nii moo daan Dolf bi nga xam ne moo doon ànd ak ki nga xam ne mooy Modou Lo?
Modou Lo.
Kooku war na toog di chômer 4 ans, 5 ans.
Ku daan Reug Reug sax.
Ku daan Reug Reug en lutte simple, final 2 millions.
2 millions.
Waaw.
Non, mbër la Ibou Senghor moom. Tur bi wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Comme je dis, man xaw ma ko naa, mais tur bi moom maa ngi ko doon Nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla, c'est un très grand champion.
Mën na kii, mën nga ko dugal.
Yàlla def na ko. Mais tey dégg nañu nag muy ñaxtu.
Muy ñaxtu.
Waaw, c'est normal. Tey bu ñu ñëwee ci côté bi nga
Sa copain dafa mel ni mooy dugg de.
Kanté.
Mbelo ngiij.
Oh, Mbelo Ngij.
Dafa mel ni lay tey dugg de.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kii de Leyti Sène lañ koy wax, Mbelo ngiij.
Ça c'est le géant Iba Kane.
Doomu ndeyu Bukar Ndour.
Waaw, loolu yàlla def na ko.
Loolu yàllaa ko def, kenn mënu si dara.
Loolu yàlla def na ko, sama rakk la.
Loolu am na, loolu wane na ko saa su ne.
Mais o Mbelo Ngij bi am na ku ko moom nag.
Kan la?
Maa ngi koy déglu.
Yaa ngi koy déglu. En tout cas reetaan reetaan na de.
Ci ñooñu toog ci plateau bi am na ku moom o Mbelo Ngij.
Ah, Badou Mamadou Ali Ndiaye.
Non, may borom.
Am na ku ko moom daal.
Ah, mais am contentement bu baax a baax la moo waral sa dugg tey bi.
Mais man maa gën a bég ndax plateau bu riche bi vraiment.
Merci, merci.
Plateau boo xamante ni vraiment le champion Mohamed Ali Ndiaye nekk na fa.
Waaw.
Le champion Gane Seck.
Cam.
Gane Diofane we le grand, c'est un champion confirmé moo toog noonu.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, muy Gane. Waaw, di njëkk a jaajëfal vraiment Mohamed Ali Ndiaye rek. Pour vraiment tout ce qu'il a fait de bon ci sport. Ak ci mu représenté Sénégal yëpp, wax dëgg yàlla. Waaw, muy koo xamante ni quelqu'un ku respectueux.
Ndeysaan.
Koo xam ne wax dëgg yàlla ndaw bu ko déglu gis naa ne daal mën naa teg ci yoon.
Dëgg la.
Bokk na li sax ma gën a intervenir.
Mooy lan?
Gis nga yoon bi mu commencé teg gaan moom.
Waaw.
Parce que gaan xam naa ne muy Ibou Senghor numéro 2. Xam naa ne li mu yor ci ay doléance ajul ci plateau boobu.
Xajul fii.
Te lépp ay doléance yoo xamante ni valable la.
Waaw.
Ndax nag bu fekkente ne wax dëgg yàlla dañuy wër un champion confirmé.
Waaw.
Ku mun a bëre. Wax dëgg yàlla boo doon jël tey Sénégal ñi dàq a bëre, Gane Seck moomu ci nga koy boole.
Est-ce que.
Man seetaan naa ko fu ne. Te moom xam na loolu, seetaan naa ko fu ne.
Dëgg la.
Waaw, ku ne xam na ne wax dëgg yàlla musul nekk deret ci bëre.
Allo.
Yàlla ñu ñëw ba Dakar.
Waaw.
War a compétir nekk ci lutte avec frappe bi. Ñu mettre leen au frigo comme ni ma ko mun a waxee.
Waaw.
Vraiment benn affaire la boo xamante ni c'est inexplicable. Kenn mënut a xam lan mooy raison bi quoi.
Dëgg la.
Xam naa ne nag tey jii bu ñuy wax ne lamb ji war nañ ko ndëppal, def ay assises ci lamb ji.
Waaw.
War na bokk ci loolu. Wax dëgg yàlla di waxtaanee lan moo tax des très grands champions comme moom moomu toog. Mënuñoo fexe wax dëgg yàlla ba compétir. Dañoo war a di woo aussi promoteur yëpp.
Waaw. Ligne bi.
Xam naa réseau
Xam naa réseau bi la.
Naa séeréer yi ñoo dugg.
Mais il faut nga dugalaat ko, dafa am question bu ma ko bëgg a laaj. Ah, li nga dégg Leyti Sène wax ko si yow, qu'est-ce que ça te fait?
Layti nit ku baax la. Moom su ko neexoon rek mu yemale ko ci Reug Reug.
Waaw.
Man mii fu mu taseeg man def may defal teraanga.
Ndeysaan, allo Leyti.
Waaw, dafa daggoon.
Waaw, allez-y, continuez.
Donc vraiment di ci woo promoteur yi nga xamante nii ñoom tëgg lamb mooy seen liggéey.
Waaw.
Affaire yi dëgg la, business la, c'est bien beau. Mais nag aussi yaakaar naa ne ñoom ñoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo mun a sàmm, ñoom ñoo mun a defar aussi. Gën a ñongal l'image de la lutte.
Dëgg la.
Parce que nag business bi nag mun nañoo dem ba dootuñu am ay champion, ay businessman la ñuy am.
Waaw.
Te yaakaar naa ne ku ne lamb ne ay mbër. Waaw, bu ñu mujjee am ay businessman nag dana xaw a doy waar.
Dina xaw a doy waar. Mais
voilà, moom aussi ma koy wax dëgg yàlla conseiller.
Waaw.
Bu jege ñoo xamante ni wax dëgg yàlla dañ ko mun a xam nga tegaat ci yoon.
Mais dem na ba ne mais dem na ba ne.
Ni ko Mohamed Ndiaye, Mohamed Ali Ndiaye moomu, yoon boobu mu koy teg. Yoon bu baax la.
Dëgg la.
Waaw.
Mais découragé na ba ne ren bu amulee combat mun na am sax mu jaaree fa bàyyi bëre. Loolu loo ko si xelal?
Waaw, loolu vraiment métti na ñëpp. Gis naa sax ñoo xamante ni ñu ngi bind ci commentaire yi. Mu ngi dawloo seen yaram. Te dëgg la. Un champion comme moom bu demee tey bay ñàkk combat ba naan ren mu amul combat damay bàyyi. Loolu vraiment jàpp naa ne gàcce la sax pour ñun ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci làmb.
Dëgg la.
Waaw, pour man gàcce la ci ñun ñëpp.
Ñëpp ñëpp. À commencer par man, parce que sama mbër la man.
Ci làmb jàpp naa ne loolu warul mun a am nga koy seetaan.
Dëgg la, mais yow à partir d'aujourd'hui di nga si dox xar sa tànk tubéy pour mu bëree xanaa?
Waaw, danaa ñaan de ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñooy tëgg làmb. Man moom bu ma li ma leer te leer mooy bu ma doon organiser làmb. Tey bu ko neexee ci plateau boobu noonu na wax ci bu ñeme.
Ndeysaan.
Waaw. Te wax dëgg yàlla jàpp naa sax ne képp koo xamante ni ñaan naa la nga fas yéene koo tëgg. Lépp loo xamante ni maanaam mun nañ la cee jàppale. Wax dëgg yàlla danañ ko def. Parce que xam naa ne c'est un champion.
Très grand champion.
Waaw, c'est un très grand champion.
Très grand champion.
Bu waxee dëgg rek te yàlla tax.
Moo mën ñëpp.
Waaw, donc wax dëgg yàlla waruñ ci saggan. Boo yooyu vraiment ñu nar a dem defi leneen dal.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñoom tey boo xoolee. Exactement itam munoon nañoo dem defi leneen. Mais lamb ji moo leen fi bàyyi. Jéemu ñoo moodu mooju ji, jéemu ñoo dem fenn. Parce que xam nga ñoom seen genre googu ñoom moom. Daanaka gloire bi ci lamb ji sax ñoom dalee naa gënal sax xaalis bi.
Dëgg la, c'est vrai.
Waaw, kon wax dëgg yàlla problème amul pour moom mu war a mun a am combat quoi.
Mais du la bàyyi te du ma la laaj négociation Lac de Guiers 2 ak Reug Reug, yéen ak Jamaïcain, fan ngeen si toll? Lan nga ñu si mën a waxal si Lutte TV si matinale des sports?
Bon, comme ni ma ko waxee ci laayu Fadam bi démb rek. Ñun moom wax dëgg yàlla, yal na yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ko ñëpp. Waaye ñun promoteur rek la ñuy xaar.
Promoteur rek.
Promoteur rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen. Maanaam adversaire yi nga xamante ni tey moom la Fadam listé démb yëpp, daanaka muy une dizaine d'adversaires. Li ma ko wax mooy li ci nekk, nee naa ko balaa mu doon neex ñu organiser ko vendredi, samedi, dimanche. Pour woon la nag ni ñun moom wax dëgg yàlla amuñu kii la ñuy bëreel wala kaa la ñuy bëreel. Waaw, ñi jaadu ñëpp ñi mu listé. Suba suba wala tey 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 bu ñu amoon promoteur. Pour ñu bëre ko dimanche bi ñëw sax, yaakaar naa ne duñ delloo avance bi xanaa ci li ma yaakaar.
Léegi beneen question, yow yéen da ngeen am loo leen bokk ak Boy Niang 2? Ay da ngeen bokk papa, da ngeen bokk yaay, lan ngeen bokk ak Boy Niang 2 ba doo leen bëre ak moom, wala da ngeen di bëre ak Boy Niang? Lan ngeen bokk ak Boy Niang? Allo Boucar, question bi dina si répondre de. Bo entre temps Allo, allo, waaw.
Moo lii xam naa lii bi daggoon.
Munoon naa cee profité génn sax, waaye comme vraiment remercier bu ma sama gars yi ni ma ko bëggee.
Waaw, lan ngeen bokk ak Boy Niang laa bëgg a xam.
Waaw, non, démb yaakaar naa ne waxtaan nañ ci lu bari.
Mais dañ ko bëgg waxtaan fii si Lutte TV.
Di nuyu staffam yëpp.
Waaw.
Yaakaar naa démb maag Tafa Kanji ñoo nekkoon ci live bi ak Fadam ak Beuz. Voilà, mais yaakaar naa ne gis nga ñun ñëpp ay mbokk lañu.
Waaw. Oh là là. Donc ñu continuer ak Ibou Senghor la am na looy laaj Ibou Senghor?
Waaw, ma ni Ibou Senghor tey ku dégg li mu wax. Vraiment da ngay sa xol sax day tooy. Parce que
Yaram day daw quoi.
Jël ko foofu rek.
Jàmbaar la. C'est un très grand champion. Te tey làmb soxla na ko.
Dëgg la.
Tey bu toogee ba ne bu saison bi jeexee.
Bëriwul.
Bëriwul.
Day tekki ngembam.
Waaw, non, parce que li muy dund métti na nag.
Metti na.
Mais tollooguñu foofu. Parce que ni tey lu mënti doon rek, patientel, parce que yow ci làmb nga bokk.
Non, du ma nangu mu bàyyi te bëriwul.
Waaw, incha allah, te xam naa ni tamit lenn dafa am ay amateurs yoo xam ne wala ay nit yoo xamante ni tey ay nitu làmb lañ.
Waaw, sa waa ji.
Ñi ngi déglu, ñi ngi seetaan, te tey xam nañ ni Ibou Senghor champion la, te tey dinañ ci jàpp. Parce que xam nga waxtaan looloo tax mu baax, parce que boo dee waxtaan wax lii sa feebar. Am na ñoo xam ne nag ñoo ngi toog di seetaan.
Dëgg.
Mais dinañ yëkkati seen téléphone ne jàppaleen ci. Te loolu lañ koy ñaanal, te dinañ ci tax suñu tànk tubéy.
Incha allah.
Comme ni ko Leyti waxee aussi. Suñu rôle aussi mooy ñu gis xale yu mel nii. Xam nañu nag yenn promoteurs yi ne la vraiment bëgg nañ ñu jàpp ci.
Laajal ñu ko si Boy Niang, mu ngi en ligne, mu ngi en direct.
Non, loolu mën naa ko tontal, bokkuñu dara. Même buñ ko mënee bokk, amee nijaay, amee tante. Pour man loolu wa day xaar.
Day xaar.
Ay sportif lañu. Xam nga sportif mooy ki nga xam ne sport moo leen di boole ci benn tàkkusaan la. Bu jeexee jeex na.
Fi jeexee jeex na.
Tey jii moi que Boy Niang ak Reug Reug dañoo war a bëri parce que ay adversaire lañu. Tey fi ñu toll, je pense que ni tey li ñuy xaar kay mooy promoteur bi nga xam ne day ñëw proposer ne leen: wax dëgg yàlla, diggante Reug Reug ak Boy Niang fay nañ ci nangam, te ñoom tey ñu mérité, wax dëgg Yàlla, ñu fay leen des centaines de millions ñu bëri.
Ñu bëri.
Tey làmb ji foofu la toll.
Foofu la toll.
Tey Reug Reug boo ko indilee avance su Boy Niang, moom wax na ko sax. Boy Niang tam boo ko yóbbalee avance su Reug Reug tam du ko bañ.
Dëgg la.
Parce que ay champion lañ. Tey dañ ci toll, que ce soit muy Reug Reug comme moom muy Siteu, tey jii làmb boole na leen ak Boy Niang, donc yaakaar naa ni promoteur yi ko tere neex.
Allez-y.
Ombelo Ngij, maa ngi lay ziar la Ombelo Ngij. Tontul naa la ci question bu Iba Kane ci diggante Boy Niang ak Reug Reug, bokk luñ ci mënti bokk rek day xaar, te fi ñu toll nii na promoteur yi nag ñëw def lu xees. Waaw.
Xam nga dafa am loo xamante ni ñun ñëpp on a d'excellentes relations, parce que vraiment ay Sénégalais lañu, que ça soit muy fii wala ñu dajee ci diaspora bi wala ci mu ci doon. Mais li may rappeler rek mooy toujours li ma doon wax booy ci jamono yu mbappat ak ay simple ak muy seen yooyu. Gis nga coach, xam nga maa ngi yow am nañu relation yu baax.
Macha Allah.
Mais tey exemple bi may jël mooy yow boo ubbi woon magasin.
Waaw.
Tey sama buntu kër wala ma ubbi magasin sa buntu kër. Sa famille bëgg naa leen lool.
Waaw.
Waaye saa bu ñu ñëwee ci dama leen di jaay.
Waaw.
Boo gone yi dama leen doon wax ne leen ki nga xamante ni yow sa yaay bi la jur sax, boo ubbi woon boutique tey bu ñëwee da ngay yëkkati li nga koy may ne ko am may la.
Wax dëgg Yàlla.
Mais chaque jour bu ñëwee day génnee ne la jaay.
Jaay ko.
Kon affaire bi du ma wax ne business la, c'est trop, ce serait peut-être trop trop dire, mais xale yi loolu seen gagne-pain la.
Sport ak business la ñoo ànd.
C'est voilà, seen gagne-pain la. Par exemple tey jii dafa am yoo xamante ni yu bari tey bu fekkente ne maanaam dañoo yooyu, loolu day far sax yàq lamb ji quoi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom je pense que ni war nañ koo sax jëli ci làmb. Parce que de bu ñu lii tax ba tey champion yi tey dañuy am problème mu sax adversaire, li ci ëpp nag loolu la.
Exactement.
Te tey jii am na yoo xamante ni ngeen nekk ay naataangoo toll ci, wax dëgg Yàlla, boo amee nag ñetti naataangoo yoo xamante ni tey ñett lañu wala ñeent, ça veut dire que ni 300 millions wala 400 millions yoo xam ne mi ngi dem ci ngelaw li, ci loo xamante ni rek nijaay du la ko jox, maam du la ko jox, kenn du la ko jox, du dëgg. Mais teewul demal encaissé ko, boo paree nag jël si lu takk jox leen ne ko nag gën leen a yokk ñaani. Sport loolu day def, sport day boole.
Waa, xam nga.
Après c'est le sport qui gagne dans l'histoire.
Xam nga coach, je suis vraiment désolé de le dire, mais lambu Sénégal dafa xaw a doy waar, te fi ñu ko yóbbu ci affaire fans club ak ay sport, ay supporters ak ñoom seen yooyu moo ko xaw a yàq. Mais coach, xanaa xamoo ci même gox bi laa la wax, ñu bëre ah wala ñu ñàkk a bëre, c'est 500 millions boo xamante ni gox baa ko perte.
Wax dëgg Yàlla.
Tey am na ñaari ay gox yoo xamante ni am na ay VIP yoo xamante ni bu ñu sampoon jaaga, loolu c'est 300 millions boo xamante ni maanaam bu taxaw la.
Macha Allah.
Léegi dans tout ça qui perd, mais loolu mënoo ko organiser Sénégal. Boo ko waxee sax dañuy defe ne xanaa da ngaa bëgg a jaxase, alors que c'est pas ça, parce que sport bu fekkente ne boolewul warul tàggale.
Dëgg la.
Yow dafa mel ni da nga rejoindre Balla Gaye de, parce que Balla Gaye xam nga ci fan yii la toog na la ne man tey jii buñ ma Sa Thiès bu ñu bokkuloon écrit, bu ñu ma joxee avance am ma jël.
Ndeysaan.
Mais exactement.
Waaw, Lac de Guiers bu ñu ma joxoon avance am ma jël.
Mais yàqul dara. Ay
C'est le sport, c'est le sport qui gagne.
Quelques 5 minutes.
Waaw.
Balla Gaye le champion, Balla Gaye un très grand champion nga xamante ni bokk na ci combat yi gën a rapide.
Waaw.
Tey jii bu jëloon avance ku mu munti doon ak ku mu ko munti jege, daanaka jàppal ne ci minute yu gaaw yooyu rek ngeen doon ay adversaire.
Jeex na tàkk. C'est le sport qui gagne dans l'histoire.
Après ngeen ànd ci bokk vol demandoo Makka, après ngeen ànd bokk vol dem defi seen business.
Yàlla na ko Yàlla def, xale yi daal yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jeex na, amul leneen. Mais bu fekkente ne maanaam boo déggee tey combat yi di gën a jafe yëpp ci saison bi, écurie bi doon par exemple tey lu tolloog 50 wala 60 lutteurs, kenn wala ñaar di ci bëri, loolu aussi doxul.
Waaw, doxul loolu moom.
Moo tax man bu ma déggee ñu naan man lamb dox na, vraiment daf may def ay questions, parce que dox na d'accord, benn mbër am 150 millions, benn mbër am 100 millions, tu vois. Mais nag loo xamante ni tey par exemple des milliers et des milliers de personnes ñoom ñoo koy def, te boo xoolee ñi ciy jariñu bu baree bu bari ci cercle benn 100 motuñu sax 100. Xam nga loolu aussi doy na war.
Mat na tool Iba Kane wuy léegi.
Waaw, allo, waaw Leyti.
Waaw.
Waaw, ñu bàyyi la parce que dañu bëgg poursuivre ak lan ngay tàggatoo ak Ibou Senghor 2 ak Boucar ak Modou Ali Ndiaye.
Waaw, xanaa ñaan rek, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee, promoteurs yi nañ ñu jàppale tëggal booy yi ay combat, surtout rawatina Ibou Senghor moomu noonu.
Ndeysaan.
Bu loolu weesoo, maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Di leen gërëm.
Waaw.
Tàmbalee ko ci Boucar.
Waaw.
Mon jeune frère.
Ndeysaan.
Bu baax la, di ko gën a encouragé. Tënkaat la ko itam, tegaat la ko ci sa loxo, parce que tegaat ko ci sa loxo.
Waaw.
Parce que comme ni ma koy faral di waxee rek, le savoir ça s'apprend, mais l'expérience ça se vit. Donc en matière par exemple de presse et cetera, xëy na yow yaa ko ci ëpp expérience parce que yaa ko mag. Mais nag yow xam naa ne di nga xam ne ku neex a nekkal la, parce que ku intelligent la, ku yaru la. Te yaakaar naa ne loolu rek la nit ñi di wër quoi.
Te émission bi chaque jour moom ma fiy jiitu de.
Non, loolu loo ci wax ci loo xamante ni day ñoŋal liggéey bi, qualité liggéey bi rek, man xam naa ne danaa ko gëm quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom leneen moom moo ñuy jaaxal quoi.
Incha Allah.
Vraiment di leen ñaanal une très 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 bonne.
Mais Reug Reug dina bëre balaa fin saison quand même.
Ah.
Reug Reug am nañu yaakaar mu jël avance balaa fin saison.
Waaw, bëgg nañ ko de.
Bëgg ngeen ko.
Li ñu bëgg rek nag moom la ñu mun a wax, ah, li des nag ñu teg ci loxo Yàlla suñu borom daal.
Ah, d'accord.
Waaw.
Jërëjëf.
Mais maa ngi leen di jaajëfal, wax dëgg Yàlla.
Merci.
Di jégalu bu baax, wax dëgg Yàlla, rupture bi.
Waaw.
Waaw, baal leen ma bu baax a baax.
Baal
mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk.
Jërëjëf, jërëjëf Leyti.
Jërëjëf. Merci.
Ñoo ngi lay xaar nag nga ñëw si studio bi beneen yoon.
Amul benn problème. Amul benn problème.
Incha Allah, jërëjëf.
Allez Iba.
Merci. Donc kooku mooy Leyti Sène, l'agent de Reug Reug. Ah, mais yow da nga bëgg ñëwaat, mais kan moo nekk sa yoon? Kan nga gis moo war a nekk sa yoon tey? Xale yi bari nañ fi de, xale yu saf sàpp ngi fi.
Iba.
Waxal.
D'abord maa ngi ziyaare Layti bu baax. Mooy grand bu baax, nit koo xamante ni ku ñàkk ki ñaan, parce que ñun ñëpp xam nañ fu ñu far, mais nag teewul ñëpp ñu njaboote. Man fu mu taseeg man dafay def, daf may defal teranga.
Ndeysaan.
Grand muy grand bu baax, di ko ñaanal moo xam lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Man grand Iba, fu ñu man ba ñu ma kenn su ma sañoon sax booy yi am ñi coow fu mu ne nii nii nii. Ñu jox ma leen rek.
Boucar, yan booy la ñuy coow ñu xoolal ko?
Ak yàlla.
Yan booy la ñuy coow fii?
Ibou Senghor tey am na tey moo ko wës jàmbaar boo ko tegoon combat bu neex la. Ibou Senghor tey boo demoon général mook général bu Fass. Combat bu neex la. Ibou Senghor tey boo demee tey parcelle tey ñoom Dame Sène ñu ngi fi amuñu combat. Ibou Senghor Dame Sène. Loolu xam nga ne loolu combat bu neex la. Ibou Senghor tey boo ko booleeg Boy Sine. Borom énergie wala Jegaan. Bon, Boy Sine sax combat bu neex la.
Dëgg la.
Ibou Senghor tey boo demee Géejawaay tey.
Ñoom caatu waalo.
Ah, ñoom caatu waalo ñu ngi fa. Ah, ñoom Ah, ñoom ndigal wala ñoom Macca.
ñoom Macca.
Vraiment am na fa ay mbër yoo xamante ni tey war na mën a bëri ak ñoom, pourquoi pas. Xam nga làmb ji nag malheureusement taamuwante bi moo ko gën a yàq.
ñooñu yëpp nga wax pare naa pour affronter ak ñoom.
Ñooñu ñëpp.
Waaw.
Barke alxuraan ko.
Te xam naa ne booy yu weex yooyu noonu boo ko si joxoon ñaari booy rek léegi mu falaat.
Wax yëpp pare naa, booy buñ ma ci jox pare naa pour bëre ak yow.
Wës jàmbaar.
Barke alxuraan ko boo yooyu yëpp mooy woo jàmbaar ak keneen ak keneen koo ci wax nii pare naa pour bëre.
Mais Wës gisoo temps yi nu muy def àll bi, àll bi lu ñu fa teg Wës jàmbaar yóbbu ko yaraax.
Déggoo li ma la wax, man bu avance am suba suba bu ñu ko joxoon ma jël la moom ak keneen.
Mais bu ko Modou Aliou Ndiaye waxal sama booy nag mu yem nag, dama bëgg bu ñëwee nag mu am victoire.
Déet Iba.
Ah.
Xëy na yow fàtte dafay dox ci diggante bi.
Nu fàttewu
Ki ngay waxal champion la. Te tey jii comme ni mu ko waxee noonu tey yaakaar naa ne bu ko promoteur.
Mais champion la, mais dafa manqué compétition nag, te Weuz Jàmbaar dafa nekk ci compétition.
Waaye ban compétition di ñu ne 2 millions 800 yi ñu ñokkoon bi Fatick barki dem.
Waaw, takk nga ngeem.
Ki ko daan moo ma génnee demi final par point, ordinateur moo ñu daan xaar demi final.
Ah.
Rajaxe moo ko daan, Rajaxe moo ma génnee par point demi final.
Kon am actuellement nii am nga compétition bu mat.
Waaye man maa ngi ci compétition, man sa sànni rek jël naa làmb Kaolack.
Waaw.
Waaw, semaine bi passé, samedi bi passé nii rek. Mooy làmb moo ma gagné par point demi final.
Yow ma yow Weuz mos ngeen laalante yow Weuz? Ah, par point la la gagné.
Demi final, waaw.
Da ngeen ko bëgg leeral fii arène nationale.
Déggoo li mu la wax, man kay ñoom ñëpp naa fi nekkal. Yàlla xam na ne mooy moom ak keneen ak keneen ku mu mënti doon pare naa pour bëri bëri rek, moom rek moom bàyyi fu mu ne nii.
Ay xam, est-ce que xam nga Mathia?
Mathieu ma.
Mathia bu Géejawaay école ba.
Boobu li nga jox avance, sama avance mu jël ko.
Mathia.
Waaye Iba, waaye.
Waaye yow Mathia nga xam ne léegi day def taagi woon doo Mathia yaakaar naa du non Mathia waaye yow taagi woon doo de.
Man naa doon xanaa mu ne bul boy saako bal daan fan yi.
Waaw.
Waaye booy boobu bu ma takkoon sa moom di kooku ne maa mën a daan yow.
Boo ta buñ takkoon say bët Mathia mën laa daan.
Waaye yow itam.
Waaye yow ba Mathia yow.
Senghor
moom moom waaye.
Non.
Senghor, calme-toi un peu.
Waaye yow.
Mathieu rek Mathieu rek booy Mohamed Ali.
Pereira la ñuy wax. Attendez.
Ah, Mathia booy Mohamed.
Ah, booy boobu mënu maa daan doo ko digal loolu sax, boo leen weetoon sax doo ko digal.
Non, déglu ma, Mathieu Pereira nga wax. Non, yow xam nga tey.
Waaw.
Promoteur yi rek ñoo ko teree neex.
Waaw.
Mathieu tolloogul fenn bu muy ne benn mag bàyyi naa la.
Déedéet.
Waaye grand Soo weetoon ak
Te moo ay ci mag yi.
Mathia ak a garaaw.
Tey balaa nga doon xam yow nag xëy na xamuloo Mathieu.
Waaw.
Erreur nag passé wul loolu. Xale yii bëri fii.
Waaw.
Gisuma ku ci dàq bëri Mathieu.
Amul.
Combat am ak Jacob Baldé bi du référence.
Du référence.
Du référence parce que loolu du Mathieu.
Donc kooku du Mathieu.
Kooku du Mathieu, dañuy def parenthèse ñu teg foofu.
Waaw.
Waaye Mathieu Pereira rek.
Ah.
Boo jëlee avance am xam.
Boo jëlee am léegi nag moo waxaat la keneen. Baye Fall bi dof bi nga xam ne wës jàmbaara ko daal muy ndigal.
Waaw.
Xam nga ndigal.
Waaw. Xam nga kooku sax poids lourd, kooku sax xaw naa tamit quoi, ndax poids lourd la.
Ndigal bu école Waaw.
Waaw, na ma ñëw mu may ko chance.
Ndigal.
Waaw.
La man ndigal dinaa ko andi, ndigal ngay may chance yow.
Na ñëw mu may ko chance parce que xam naa.
Ndigal dafa feebar de, dafa am lu ko naqari si wës jàmbaar.
Na ñëw mu may ko chance.
Mais ba kii neex naa defal parce que bañul kenn.
Bañul kenn.
Déjà état d'esprit bi rek mooy kuñ ma jox ma bëre.
Niroowul ak Onde le Fou quoi.
Waaw, ndiroowul Onde le Fou.
Waaw, wóolu na boppam.
Waaw.
Gëm na li muy def. Te tey moytuwul kenn.
Caatu waalo bi Valdo daal nag.
Ay daal Iba Kane am grand Iba dafa am moment yoo xamante ne dafay toll, yow doo taamu, yow da ngay jéem a prévoir daan pour jéem a jëlaat si dynamique yu baax, mais boo yooyu yëpp ngay wax.
Waaw, yow doo taamu.
Boo ma nee di bëri.
Léegi sa premier choix Mathieu, man bëgg naa sa combat ak Mathieu.
Dem leen ngeen seeti ko, buñ ma fayee dërëm sax ma ñëw bëri moom.
Buñ la fayee dërëm.
Moom ak ndigal ak jaatuwaalo ak nangam bu luñ ma fay, man luñ ma fay ma ñëw bëri ñoom. Dem leen ngeen seeti, ngeen waxaal ak ñoom promoteur bu mu ci ne.
Waaw.
Bu mu nangu, bu nangu. Su nangu rek na ma woo téléphone ne nangu na.
Mbokk internet Lutte TV yi ak Matinal des Sports, ñu ngi leen di laaj. Ibou Senghor 2 kan ngeen koy jox? Nee nañu Mathieu.
Ñu ngi xaar gars yi ci commentaire yi.
Nee nañu Caatu Waalo. Nee nañu ndigal. Man ñett ñooñu laa gis. Am na keneen.
Ñu ngi xaar gars yi ci commentaire yi.
Waaw, ñu ngi xaar gars yi.
ñoom Cheikh Basak, ñoom Omar, vraiment gars yi ne si ligne bi.
Amateur
ci commentaire yëpp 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 Omar, ñoom Mbacke Fall.
Waaw, ñun daal bëgg Yow pare nga.
Mamadou Matar Sow.
Ñoom buñ paree man kay naa tegal ci raay bi rek.
Diène Faye, gars yi commentaire yëpp incha allah ñu ngi leen di xaar, incha allah ngeen wax ah Ibou Senghor ko lañ koy jox. Waaw.
Incha allah.
Ibou Senghor Ndandi Fall, pourquoi pas.
Ibou Senghor Nandi Fall, ay Tidiane Faye.
Ndandi est-ce que dina ma jël ndax dama ko sonal ci mbabat bi de.
Ah.
Tidiane Faye bëgg nga.
Tidiane Faye.
Ah.
Mais abi grand yi ba dafa am combat yoo xamante ne du combat quoi.
Yow Tidiane du combat.
Moo ko laay Pythagore, moo ko laay Pythagore combat la.
combat waaye
Ah, lu tax yow Tidiane du combat? Gisoo Tidiane nu mu def Nandi Fall keroog fii combat bu métti boobu.
Yow man ngay tàggale ak Ndandi Fall. Ndandi Fall ñaata yoon laa ko jàpp fii di ko daan si ma ne man may tàggale ak Ndandi Fall yow itam grand yi. Man ban champion ngay wax fii ci mbapat bi?
Waaw.
Ñu gën a tey yëpp ci mbapat bi amul ku ma ci daanu ci àddina.
Yow Tidiane Faye moom la ñu woowee le professeur, dafa jeexal làmb.
Yow kooku mun maa jur. Tidiane Faye ak ñoom Ousmane Ndiaye bu ñuy ànd dara de équipe nationale loolu ñaan ñaata boobu man damaa xam naa.
Moom ak Moom ak Pape Thiam bu Guédiawaye, pourquoi pas.
maa nga dëkk ba di sax.
Pape Thiam.
Mook Laay Pythagore, pourquoi pas. Marley, pourquoi pas. Mook Mbaye Guy gi, pourquoi pas. Ça dépend xam nga
Non, Mbaye Guy bu leen jay sama Mbaye Guy gi. Mais kooku
Mais kii 11 combats la def.
Non, mais Mbaye Guy gi dafa garaaw laa la bëgg wax. Man waxuma ay combat, Mbaye Guy gi day lakkee.
Day daan ay ndaanaan. Xam nga problème bi mooy.
Mbaye Guy gi yow da nga bëgg ku la lakk.
Grand ba.
Waaw.
Man entraîné 2 mois fermé rek.
Waaw.
2 mois fermé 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 doo mu fenn matin jour.
Ah.
2 mois. Booy xëjuma ci kenn seen kaw kenn ci ñoom.
Ba si Mbaye Guy Yow Mbaye Guy man maa ko eto woon rek teg ko noonu.
Ku ma ci teye nga dem ñibbi. 2 mois ferme ma def ko entraînement di lekk lu ma bëgg a lekk. Ba jour di récupérer nu ma war a récupérer 2 mois fermé.
Combat bu neex de.
Booy yi ku ma ci jàpp nga dem ñibbi. Amul sax nga dem ñëwaat.
Xam nga man maa boolewul woon Mbaye Guy parce que Mbaye Guy gi day lakk, yow nga ne Mbaye Guy gi.
Yaay boo yooyu yëpp xam nañ ma. Boo yooyu yëpp xam nañ ma kan mooy Ibou Senghor, xam nañ kan mooy Gane Seck.
Wala yow lan nga am lu ñeen ñoom lu ñu amul?
Aw ma leen mënuma leen lu ma ñun ma ñut, aw ma leen lu ma mënut.
Moom Pape Ndoye, moom Pape Ndoye, moom Pape Ndoye, pourquoi pas.
2 mois fermé man ma def ko entraînement. Matin soir.
Pape Ndoye bu ñu la ko joxoon ni ko jël.
Ma ci ne ceex nga dem ñibbi.
Pape Ndoye. Pape Ndoye rek la Rose bi Pape Ndoye.
Ak mën a dóore.
Pape Ndoye.
Waaw.
War nañ benn yoon fii sax fii.
Waaw.
Senghor fi benn yoon.
Waaw.
Bu nangoo ñu bëre.
Ah.
Pare naa barke alxuraanu karim.
Ak mën a dóore.
To ndaanaan la.
Day xeex de.
To der la.
Der la de.
Combat boobu sax nangu naa ko parce que kooku day joxe bu mu jeex tak.
Gars yi daal ñu ngi commentaire ñoom Diène Faye, Ibrahima Diop.